Sëriñ Tuuba dafa wóotewul ab tarixa, dafa fekk yoon wi nga xam ne Rasulillahi moo ko fi bàyyi woon mu ràpp lool, mu daal di koy defar ba mu taaru. Moo tax woykat ba naa ko: ilallahi minallahi ayna muridullahi, ku fa jotewul matagoo Abdullahi. Yàlla toujours borom xel yi lay waxal, Sëriñ Tuuba borom xol yi lay waxal, ndax xuloo bu jumlati lasina aflahu li yatawajjahat wara bi muslihu, xol bu ko sopp daal nar ngaa texe. Waaye xuloo bu man lam yuhibbu nii ala wajalin wala yulaquna ma ramu walal baaba, bépp xol bu ko bañ daal da nga bërëngu ca sawara wa. Xal bi la fil xitaabil jismi takraar li annahu bil huda wa nur jarrar. Sëriñ Tuuba dafa wóotewul ab tarixa, dafa fekk yoon wi nga xam ne Rasulillahi moo ko fi bàyyi woon mu ràpp lool, mu daal di koy defar ba mu taaru. Moo tax woykat ba naa ko: ilallahi minallahi ayna muridullahi, ku fa jotewul matagoo Abdullahi. Yàlla toujours borom xel yi lay waxal, Sëriñ Tuuba borom xol yi lay waxal, ndax xuloo bu jumlati lasina aflahu li yatawajjahat wara bi muslihu, xol bu ko sopp daal nar ngaa texe. Waaye xuloo bu man lam yuhibbu nii ala wajalin wala yulaquna ma ramu walal baaba, bépp xol bu ko bañ daal da nga bërëngu ca sawara wa. Xal bi la fil xitaabil jismi takraar li annahu bil huda wa nur jarrar.